حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, sunu boroom subhanahu wa taala ci téeréem bu màgg bi di Alquran, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam yi muy leerale Alquran daf nu caa melal aljana ni ko sunu borom Yàlla melale, ba jullit bi day mel ne day janloo ak aljana ci bëti xolom. Imaam Muslim indi na xadis boo xam ne xadis bu yéeme la. Saxaabi bu ñuy wax Hanzala al Usaydi daama sa dajeeg Abu Bakr mi ñu xam as-Siddiq. Abu Bakr naan ko na nga def, kayfa anta ya Hanzala? Mu ne ko xanaa dim naa fiq rek ak nifaaq daal la seetlu ci saa bopp. Abu Bakr ne subhanallah, looy wax nii? Mu ne ko axa kay, ndax nun bu nekkee fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nuy tuddal aljana dinu tuddal sawara, day mel ne noo ngi janloo ak sawara, day mel ne noo ngi janloo ak aljana. Loolu aw melo la wu nuy yor ci jamono boo xamee ne ma ngay leeral aljana wala muy leeral sawara. Bu nu génnee nag ba dugg sunu biiri kër, jaxasoog sunu njaboot, sunuy doom ak sunuy soxna, dem ci sunuy moomeel, lu baree bari dañ koy fàtte ca loolee mu doon wax. Abubakar ne ko ah, mu ne loolu day nun tam noo ngi koy seetlu ci sunu bopp. Ñu daal di ànd ñoom ñaar ba fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu ne. Hanzala moo njëkk a wax ne naafaqa Hanzala ya rasulallah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne lumu ba tax ngay wax lii? Mu ne ko ya rasulallah, nun day buñ toogee fi sa kanam nga nuy fàttali aljana dinu tudd sawara, day mel ne noo ngi janloo ak moom. Kon saxaaba yi foofu li nga fiy dégg rek mooy ni ñu gëmee woon wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba buñ masaana toog ak moom muy wax ak moom nam dëggoo woon, day mel ne ñoo ngi janloo di jàkkaarloo la nga xam ne moom lay wax. Waaye danoo seetlu ne bu ñu génnee ba jaxasoo ak njaboot gi, dellu ci moomeel yi, dañuy fàtte lu bëree bëri. Sallallahu alayhi wa sallam daal di giñ ci Yàlla ne bu fekkoon ne day ni ngeen di mel jamono yi nga xamee ne maa ngi wax, jamono yi nga xamee ne maa ngi leeral, melo yi ngeen di yor su doon ne day mën a wéy ak yéen, kon malaaka yi sunu boroom Yàlla yi danañ joxanteeg yéen loxo, fekk leen ci seeni lal ak bu ngeen di dox ci bedd yi. Waaye Hanzala bir yi du noonu, saa fa saa fa saa. Léeg-léeg ngelaw loolu yërmandel Yàlla ak bëgg Yàlla gaar la, nga dund ci aslëf loo xam ne day mel ne yaa ngi biir aljana. Léeg-léeg am ngëm gu la gu yees fi yow goo xam ne jamono jooja la nga yëg da ngay jekki ba yàgg rek loola daa di mel ne daa laxas daa dem. Kon nag ndànk-ndànk rek, ndànk-ndànk. Mbokk yi, sunu borom Yàlla ci Alquran melal na aljana ci saar wi ñuy wax suuratu Rahman.
Melal na aljana ci suuratul waaqia, melal na aljana ci suuratul gaashiya, melal na aljana ci suuratul insaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na xadis boo xam ne sunu boroom moo cay addu di wax ne: a'dadtu li ibaadi salihina ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Man de xaroo naa samay jaam, sama jaam ñi nga xam dañoo baax, man Yàlla maa ngi leen xarool, waajalal leen loo xam ne bët mosu koo gis. Xoolal yow doomu aadama bi nga nekkee àddina ba ni nga fiy jógee, daanaka lu rafet lu nekk sa bët mas na koo gis. Su borom Yàlla nee na li ma waajalal sama jaam ñu baax ñi, Yàlla na nu Yàlla boole ci jaam ñu baax ñooñee, nee na bët mosu koo gis, nopp itam mosu koo dégg, waaye mosta sax toq ci am xel, wala xatara ala qalbi bashar. Mbokk yi, aljana Yàlla bu ko dee wax ci alquran jubluwu ci lenn lu may ñu xemmeem ko te dem sàkku ji ko. Sawara bu ko Yàlla saa borom dee melal ci alquran di wax la fa nekk ak ña fa nekk ak nañ fa nekke, jubluwut lenn lu may ñu moytu sawara ak lépp lu fa yubboo. Baatub aljana ci làkku arab mooy tool boo xam ne daa am ay garab yu nekk ca biir, garab ya car ya roofaloo ba nga xam ne boo xoolee doo gis kaw gi, day muuru, waaye suuf sa itam noona la mel. Moo tax ñu gis ci alquranul karim ay barab yoo xam ne suñu boroom tudde na fa ay tool yu nekk fii ci kaw suuf, tudde na ko aljana. Kon tool boo xam ne ay garab da caa nekk mel nii ma wax rek, ci làkku arab dañ koy wooyee aljanna. Ñëw na ci alquranul karim 66 yoon suñu boroom tudd aljana ci baatu mufrad, nga xam da ko lennal. Tuddaat na ko itam 29 yoo xam ne daf koo jamoo. Loola lépp lenn rek lay tegtale, mooy melal aljana ba nga xam ne doomu aadama dana ko xemmeem ba di ko sàkku ji, bay moytu lépp loo xam ne day dox digganteem ak aljana. Buñ ñëwee ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam noona la ca demee. Moo tax saa yoo xamee ne gis nga baatu aljanna ci alquran ñu joyal ko noonu rek, boyal ko te kenn tënku ko, xamal ne suñu borom Yàlla aljana ja ñuy wax daaru naim la ca jublu. Aljana bari na ay tur yu mu am ci alquran yu ko Yàlla sa borom tudde. Tur ya sax man ngaa wax ne ay melo la. Tur wa ca gën a siiw mooy aljana. Sunu borom tudde na ko itam daaru salaam ci ñaari barab. Wallahu yad'u ila daari salaam, Yàllaa ngi woo ñépp ila daari salaam, këru mucc ga, këru jàmm ju ne bay yi, kër ga nga xam ne ko fa dugg salaam dalay bàyyi ko ci malaaka yi, salaam dalay bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, salaamun alaykum, salaamun qawlan min rabbir rahim. Borom bi tudde na ko daarul xuld. Qul adhalika xayrun am jannatul xuld. Jannatul xuld, ajana joo xam ne da ngay béel, dootoo génn mukk, doo faatu, dootoo am lenn lu la naqari. Yàlla tudde na ko daarul muqaama. Waa ajana nee ñu alladi axallana daaral muqaamati min fadli, kërug sax. Yàlla jox na ko turu jannatul ma'wa. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al ma'wa. Jannatul ma'wa. Wa amma alladina amanu wa amilu salihati fa lahum jannatul ma'wa. Borom bi tudde na ko jannatu adn, tudde ko jannatu naim, tudde ko maqaam amin, tudde ko maqaadu sidq, waaye tudde ko alfirdaws. Ñëw na ci alquran ñaari yoon. Bunti àjjana yi ñëwul ci alquran lim ba, waaye ñëw na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad nee na àjjana juróom-ñetti buntu moo fa am. Am na ci buntu bu ñuy wooyee ar-Rayyaan, ñi daan woor ñoo fay dugg. Amma yaatuwaayu buntu ya ba tey ñëwul ci alquran, waaye ñëw na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi wàcc Yàlla mi nga xam ne sama ruu mi ngi ci loxoom, diggante boo ubbee buntu, boo ubbee ab buntu moo def ŋàll noonu, ñaar yi nga xam ne ñoo doon moom ngay boole tëj ko. Nee na bu dee aljana yaatuwaay ba mi ngi mel ne diggante Makka ni mu soriantoo ak Hajar, wala diggante Makka ak Busra.
Diggante bu sore sore la. Aljana am na ñu koy wattu ñoo xam ne ay xasana lañ tudd, nga xam dañ fay nekk di gàttandoo ñi gëm Yàlla, di leen tatagal bu ñuy dugg. Wa qaala lahum xasanatuha salaamun aleykum. Suñu borom Yàlla nee na ña nga xam ne ñooy sàmm di wattu bunti àjjana ya, bu ñu jekkee ba yàgg suñu borom ci mbaaxam ak yërmandeem dugal fa ñu gëm Yàlla te ragal ko, nañ leen di ndokkeel naan leen salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Aljana am na ay darajaat, ay tolluwaay yu bari yu tolloowut. Ba ca gën a kawe mooy alwasila. Benn tolluwaay la boo xam ne yonent Yàlla Muhammad nee na xam naa ne daal am na jaam ci jaami Yàlla yi boo xam ne moom la ko sa borom Yàlla di jagleel, daal ne maa ngi yaakaar mu doon man, sallallahu alayhi wa sallam. Waa ajana dañoo séddale ko ñaari xaaj. Am na ñoo xam ne assaabiquun assaabiquun, lu baax lu ne ñoo ca jiitu, waaye am na asxaabul yamin. Moo tax sunu borom Yàlla di wax ne ajjana day gën lante gi am fii ci àddina, nga xam nit dalay ëppale ba daanaka xaw laa mën a jënd yaag say bokk ci ay milliards yu mu am. Doomu aadama gën laa gudd fii, gën laa am kattan, gën laa lu ne. Wala al axiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdila. Suñu borom Yàlla nee na gën lante ga ma ngay gën a feeñe biir aljana. Moo tax biir aljana da nga gis nit koo xam ne aljana jam nekk, bu xoolee teen dana seen ku ko tiim koo xam ne day mel ne mu toog ci suuf di janloo ak biddiw bu nekk ci asamaan sa. Mbokk yi, yaatuwaayu aljana, suñu borom Yàlla nee na wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Sunu borom nee na saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ard. Njëkkante leen yéen doomu aadama yi, yéen ñi gëm Yàlla, njëkkante leen njéggalug sunu borom subhanahu wa taala, njëkkante leen àjjana joo xam ne yaatuwaay ba mel ne yaatuwaayu asamaan ak suuf. Mbokkum jullit, xalaatal àjjana joo xam ne yaatuwaay ba la Yàlla melal, waaye guddaay ba waxu ko. Àjjana ay njénnee nga fa, àjjana ay néeg yu ñu tabax birig wurus, birig xaalis, ni ko yonent Yàlla Muhammad leerale. Meññant ya nga xam ne moo fa nekk te Alxuraan tudd na ko, tudd ko, déem ñu dindi ay dégam, wa sidrin maxduud talx. Mufassirun yu bari dañoo wax ne mooy almawz, muy banaana mamduud, nga xam ne benn bu ne daa tëdd ci moroom ji, nga xam ne ab yërale doxul seen diggante. Noona ñam wa ñuy njëkk a lekk ñoom waa ajana mooy ziyaadatu kabidin nuun. Loolu ñëw ci Alxuraan, njàngalem yonent Yàlla Muhammad ci la ñëw. Maanaam jën res wa am na lu cay las, lu cay tafe loo xam ne moom la waa ajana njëkk a lekk. Noonu itam buñ lekkee loola ba àggal, ñu reyal leen aw yëkk woo xam ne laataa ñuy ñëw Yàlla nga ko bàyyi woon muy foru biir aljana, ñu terala leen ko. Ajana am na ay jax, ay marché yu fa nekk yoo xam ne bisu ajuma bu nekk, ay bés gu nekk, waa ajana sunu borom da leen di baaxee ñu dem fa. Buñ demee seen xar kanam ya day soppeeku gën a rafetaat. Suñuy ñibbisi, buñ duggee seen njénne ya, dañuy fekk seen soxna ya gën a rafetaat. Seen soxna yi di leen laaj naan waaw yéen daa mel da ngeen a gën a rafetaat, ñu naan leen yéen itam daa mel ne da ngeen a gën a taaruwaat. Loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal. Ajana xet ga, neexaay ba, mën nga koo sori 40 at mu lay xeeñ. Wa inna riixaha la yujadu min masirati 40 aama. Waa ajana dañuy xam seeni kër. Wa yudxiluhumul jannata arrafaha lahum. Ñay njëkk a dugg, sunu borom subhanahu wa taala melawam leen jox daa mel ne laylatul badri, maanaam weer wi bu matee sëkk ni muy mel. Biir aljana sunu borom Yàlla nee na ay dex yooyu ndox ma nga fa yoo xam ne du soppeeku, du nëx, waaye du am mbaalaambal. Waaye tam am na fa ay dex yoo xam ne dexi soow la, nga xam ne du wex mukk, lii gaar soow mu àddina du ko gaar, lu mu yàgg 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 du soppeeku. Ay dex nga fa yoo xam ne am ñollu la, muy sàngara, du am xet gu naqari, boo ko ñamee itam du naqari fi yow, waaye du yóbbu sam xel. Laa fiha xawlun wala hum anha yunzifuun. Ay dexi la ma nga fa yoo xam ne dañ koo segg ba lenn lu koy naxal newut ca biir. Wa anhaaru min asali musafa. Ay dexe nga fa yoo xam ne ay tur yu bari yu ñu am la yu bokkut. Am na fa dex gu ñuy wax salsabil.
Am na fa dex gu ñuy wax Tasnim. Ñi nga xam ne Yàlla da leen a jegeel boppam ñoo cay naan, ayna yashrabu biha al muqarrabun. Yàlla nu ci Yàlla sama borom boole ci mbaaxam ak yërmandeem. Am na fa ay keppaar yoo xam ne guddaay ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal nanu ko, nee na ajana am na fa ker goo xam ne, am na garab goo xam ne ker ga man ngaa war di dawal 100 at ta doo jeexal ker gi. Mooy wa zillin mamdudin ci sunu borom Yàlla di junj ci Alquran. Am na fa ñoo xam ne lal yi ñu am, borom bi da koo defar mu nekk mawduuna, nga xam ne or lañ ko defere. Am fa lal yoo xam ne guddaay ba daa yëkkati ko lool. Imam Tirmidi indi na xadis bi wane ne guddaay ba mënees na koo dox 500 at. Am na fa ay dab yoo xam ne waa àjjanaa koy jëfandikoo, or la. Am fa ay kopp yoo xam ne ba tey or la. Am fa ay surga yoo xam ne Yàllaa leen bind ngir waa àjjana, ay gone yu ndaw, xilmaan, ci beneen barabu ne wildaan, nga xam ne ñoom ñooy dox maanaam aajoy waa àjjana. Wa yatuufu alayhim xilmaanun lahum, xilmaanun lahum, waa àjjana ko moom, ñoom la ko Yàlla sa borom bindal. Muxalladuun, ñoo xam ne seen taar ba borom bi nee na boo leen gisee da ngay defee ne ay peri lu'lu yu tasaaroo biir àjjana la. Ida raaytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Seenu col yérey sooy la. Am na ca ñuy sol sundus, mooy diibaaj bu ratax boobu. Am na fa ñuy sol istabraq, mooy diibaaj bu tal boobi. Borom bi nee na seen melokaani yére daa nëtëx, muy daa vert. Su borom subhanahu wa taala bokk na ci xéewal ya nga xam ne tudd na ko fa, mooy ay takkaay yoo xam dañ koy takkaayal waa àjjana ci seeni yoxo. Yuxallawna fiha min asawira min dahabi wa lulua wa xullu min asawira min fidda. Sallallahu alayhi wa sallam nee na tablugul xilyatu min al mumin min xaytu yablugul wudu. Njàppum jullit fa mu egg rek, nee na takkaayame foofa lay egg. Borom bi nee na biir aljana lu bakkan masa taamu rek dana ko fa fekk. Wa fiha ma tashahil anfus, lu bët daan xool muy rafet ci moom keroog lay gën a rafet. Wa taladul ayun, la fa gën a neex mbaa bokk na ca la fa neex boog mooy doo fa sonn. Sonn jeex na, coono jeex na fa, nelaw jeex na fa. Laa yamasuhum fiha nasab. Waa ajana seeni waajtaay néeg, borom bi tudd na ko ci ay furush marfua, tudd ko ci ay surur mawduna, tudd ko ci ay araik yoo xam ne nafisa la, ay tappi yoo xam ne dañ ko lal mu tasaaroo, wa zarabi yu mabsuusa, ay ngeganaay yoo xam ne ñeen sësale, wa namaariqu masuufa. Ñu may leen ay jigéen ñoo xam ne duñ jigéen yi addina. Yàllaa leen bind, inna ansha'nahunna inshaa fa ja'alnahunna abkaara. Xuurun iin yoo xam ne juróom yi may wax dana daje ci ñoom. Bët yu yaatu lool ànd ak weex tàll, bët yoo xam ne la war a ñuul lépp day ñuul, ba noppi seen gis ba doon gis boo xam ne day mel ne day ànd ak yërëmtalu ci xoolin wa, seen yaram yi itam weex tàll. Sunu borom Yàlla nee na kenn mësta séq ak ñoom, du jinne waaye du nit. Lam yatmisuhunna insun qablahum wala jaan ka annahunna al yaqutu wal marjaan. Bokk na ci seeni melokaan, ñoom dañuy bëgg seeni borom kër lool lool, uruban atraba, waaye dañuy maaseeg seeni borom kër. Yàlla da leen a laabal, duñ gis baax, gësin waxuma ko, ngaanuwaay waxuma ko, ay taflit mbaa ay baqta, yooyu yëpp li gaar jigéenu àddina, suñu borom Yàlla da leen caa musal. Wala hum fiha azwajum mutahhara wa hum fiha xaalidun. Sunu borom subhanahu wa taala seeni borom kër mu def leen ñu maaseeg ñoom, doon ay waxambaane yoo xam ne duñ jóge ca waxambaane ga, duñ nekk waxambaane tey séentu ak mage, déedéet. Yéere ya nga xam ne moom la ñu sol itam du masa rab. Sunu borom Yàlla jox leen melokaanu seen baay Aadama, ñu guddee sittuuna ziraan, mooy 60 xasab. Mbokki jullit yi, ajana mii nuy waxtaanee, ndax mas ngeen a xam ne ka fa gën a néewle kër kan la? Mooy kii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis bu wér. Mu ne daa am waajoo xam ne yonent Yàlla Muusaa sax moo laaj boroom ne ko: yaa rabbi, maa adna ahlil jannati manzila, kana gën a néewle kër aljana, nga xam ne këram daal mooy ga fa gën a tuut. Mu ne ko: rajulun yaji'u ba'da ma yadxulu ahlul jannati, ba'da ma yadxulu ahlul jannati aljanna, fa yuqaalu lahu udxulil janna, fa yaqul: ay rabbi, kayfa waqad nazala annaasu manazilahum wa axadu axadaatihim? Fa yuqaalu lahu: atarda an yakuna laka mithlu mulki malikin min muluki dunya? Fa yaqulu: raditu rabb. Fa yaqulu laka Mithluhu wa mithluhu wa mithluhu. Fi lxaamisa raditu rabb, fa yaqulu hada laka wa ashratu amsalihi wa laka ma mashtahat nafsuka wa laddat aynuk. Fa yaqulu rabbi fa a'laahum manzila, qaala ulaika alladina aradtu garastu karamatahum biyadi wa xatamtu alayha falam tara aynun walam tasma udunun walam yaxtur ala qalbi bashar. Ci tënk, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki mujja dugg aljana, nga xam ne daa ñëw mel ne daa gis ne aljana daa fees, mu wàññee ko di laaj boroom ne ko ah, fekk naa waa aljana ñëpp jël seeni warab. Sunu boroom subhanahu wa taala ne ko danaa la may aljana joo xam ne day toll ne fukki addina. Mbokki jullit yi, fukki addina, fukki addina, aljana joo xam ne fukki addina lay tollool, daanaka am xel mënu koo jàpp. Kookaa fa mujj am kër, kookaa fa gën a néewle ak kër. Kon day bul laaj mukk ñan ñoo fa gën a rëyle kër. Borom bi nee na ci alquran wa ida raayta thamma raayta naiman wa mulkan kabira. Nee na foofee na ngay gis nguur gu rëy rëy, fa nga gis nguur goo xam ne du jeex mukk, nguur goo xam ne borom du ragal ku koy coup d'état, mbaa muy ragal ne bu jaaree fii mbaa mu jaar faa, déedéet. La gën a rëy ci àjjana, mbokki jullit yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, te yi ñu doon wax yépp ay xéewal la yoo xam ne ci yaramu doomu aadama la yam, waaye xéewal ga fa gën a rëy nag mooy xéewal gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu ya ahla aljanna, fa yaquluuna labbayka rabbana wa sa'dayka wal xayru fi yadayk, fa yaqulu hal raditum, fa yaquluuna ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min xalqik, fa yaqulu ala u'tikum afdala min dhalik, fa yaquluuna ya rabbi wa ayu shay'in afdalu min dhalik, fa yaqulu uhillu alaykum ridwani fala asxatu ba'dahu abada. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad nee na waa ajana bu ñu jekkee ci seeni warab ba àggal, suñu borom da leen di woo ci ak kaddu, ñoom ñëpp wuyu ko ca nam gën a yelle, labbayka rabbana wa sa'dayk, ne ko léppi mbaax a ngi ci sa loxo. Mu ne ndax gërëm ngeen? Moo leen koy laaj, waaye xam na ne gërëm nañu. Ñu ne ko ah waaw, luy tee nu gërëm te yow li nu jox mosoo ko jox mel na mbindeef ci say bindeef. Mu ne dama leen a bëgg a jox lu gën lool yi. Ñu ne ko yaa rab, ana lu gën lii? Mu ne xanaa ma gërëm leen te dutuma leen mere. Yàlla nu Yàlla boole ca ñooñee. Subhanallah. Waa àjjana ñëppay bëggante, duñu meroo, duñu xuloo, duñu ŋaayoo. Wa nazaana maa fi sudurihim min ghillin ixwaana ala surri mutaqabilin. Doo fa dégg kàddu go la naqari mukk. Laa yasmauna fiha lagwa wala tasima illa qiilan salaaman salaama. Waa ajana léeg-léeg ab woote bàyyi ko leen ca bitti, waa sawara di leen woo naan leen tee ngeen noo baaxe ci seen ndox moom yi. Wa naada ashaabu naari ashaaba aljanna an afidu alayna min almaai aw mimma razaqakum allah, qaalu inna Allaha xaramahuma ala alkafirin. Waa ajana suñ dekkee rek ci seeni bàmmeel, ay malaaka leen di gàttandu, laa yaxzunuhum alfasau al akbar wa tatalaqaahum almalaika hada yawmukum alladi kuntum tuadun. Waa ajana buñ leen tegalee seeni màndaxewukaay, sunu borom Yàlla day dogal seen jëf yu baax mooy gën a diis. Wa man fa man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa man xafat mawazinuhu fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun. Waa ajana buñ dee jéggi siraat, sunu borom Yàlla day def seen jéggi ga gaaw lool, donte tolloowuñ ci ak jéggi. Am na ci ñoo xam ne dañuy melax melax, am te ñoo xam ne dañuy raam, waaye ñooñee ànd ak la ñuy raam lépp dañuy mujj dugg biir ajana. Moo tax waa ajana la ñuy njëkk a wax buñ duggee ajana mooy sant Yàlla. Alhamdulillah alladi ahallana daar almuqamati min fadli, alhamdulillahi alladi adhaba anna alxasan. Lépp lu nu doon jàqloo ba nekkee ci lalu sukuraat di ragal ne duñ dem moos aljana, Yàlla dimbale nañu ba laa ilaha illallah mujj sunu làmmiñ. Ba ñu duggee ci biir bàmmeel ya, laaj yi ñu fa doon laaj Yàlla baaxee nañu ba tontu nan ko. Ba nuy màndaxe suñu jëf, sunu borom Yàlla baaxee nañu ba suñuy jëf yu baax moo wat. Bañ demee bay jéggi siraat itam nga xam dañ ko gàll ci ko jahannama, Yàlla dimbale nañu bañ jàll ko. Alhamdulillah alladi adhaba anna alxasan, inna rabbana la gafurun shakur. Ñaari tur Yàlla yooyu ñu indi foofu mooy la gafurun shakur, moo dugal ajana waa ajana. Gafuur mooy lépp luñ defoon ci ñaawteef, lépp luñ defoon ci njuumte, gafuur a ñëw muur ko ba gisatuñ ko. Waaye shakur lañ doon ñot ñoteeku su néew ci lu baax, Sunu borom Yàllaa ko nangu ngir ne shakur la, mooy koo xam ne la gën a néew ci ay jëf da koy nangul ab jaam. Yàlla na nu Yàlla sa borom may ajjana, Yàlla na nu Yàlla sa borom may ajjana, Yàlla na nu Yàlla sa borom may ajjana bi gayri xisaabin wala iqaab, innahu wali dalika wal qadiru alayh. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.